Journaliste ci manifestation, nga di ko sànni ay lacrymogène, ay grenade, di ko dóor, di ko weq, wala ngay dagg ay micro, di toji caméra ci journaliste, ci policier boo xam ne jàng nga, maanaam jàng nga, yow xam nga lan mooy rôle policier. Bu dee journaliste yi jógee nag ci niveau international bi, ay France, Italie, bu ñu ñëwee ngeen may leen espace bu doy. Ay complexe ngeen wala jàngu leen, amu leen formation bu baax, ngeen may leen espace bu doy, ñoom ñu li def seen liggéey, yóbbu ci seeni télédivisé. Bu dee journaliste réew mi, ngeen torturer leen, toroxal leen. Xale yi nga xam dañoo am lu leen naqari, ñu gën di manifester wu, au lieu que ngeen protéger leen. Xale yi dañoo sàcc, xale yi ay jaaykatu drogue lañ, mais xale yi lan lañ def? Au lieu que ngeen jéem a négocier, naxanteeg ñoom, xam ne ñii seeni frère lañ ak seeni sœur, te après réew mi ñoo ko bokkaat ñun. Bu lépp jàllee, tension yi jóg nañ, xale yi mer nañ, ngeen di dóor, di gajj, di bombarder, di rey. Mbaa yéen a ngi xaar monnaie bi nga xam ne yéen a ngi joxe pièce bi bu nguur gi wàccee. Police bu jàng,